Politique, culture, santé, économie, bien-être, éducation, environnement. Tangori Média, le portail de la communauté Safi sur le net. Tangori Média, buntaning safi ci ñeentax neti.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd madame Guèye Ndeye Bouba Seck, di socio-communicante de formation, di coordonnatrice su rajo Manooré FM. Ci wàllu mariage, dafa bëri lu bëri loo xam ne nit ñi dañ koy xaw a néewal, muy buñ la takkee ba pare, nga war a mën a dem def sa formalité, parce que ñun suñuy diine ñaar lañ ci gën a fonk, muy diine catholique bi ak diine jullit bi. Bu ci nekk dafa am nu ñuy defee seen procédure de mariage. Bu dee jullit bi, jàkka ji lañ lay maye. Bu dee suñu mbokk chrétien yi, ca église ba lañ lay maye. Mais buñ la mayee ba pare, dafa am ay formalité yoo xam ne législation Sénégal daf ko santaane, muy maanaam nga dem def sa déclaration que ne man sëy naa ak diw ca date sàngam. Déclaration boobu lim la mën a indil dafa bari. Bu fekkee ne tey jii dañu takk ca jàkka ja ba pare, yoon dafa am benn délai bu mu mayee boo xam ne boo ko weesoo dafay gën a compliqué pour nga def déclaration bi. Foofu laay tàmbalee. Buñ la mayee ci délai wu 6 mois, da ngay jël, bu dee seen jàkk dafa am registre, imam bi da lay bindal kayit boo xam ne day certifié ne moom moo la maye woon, moom moo la maye woon ca date sàngam. Nga wut sa ñaari seede, ànd ak sa borom kër, ngeen dem ca mairie ba, ngeen def seen mariage civil. Bu ko defee, bu ngeen defee seen mariage civil ca mairie ba, dañ leen di inscrire ci registre mairie bi te date ba ngeen defee seen mariage civil. Bu ko defee, saa yoo soxlaa sa kayitu sëy, boo demee ca mairie ba, boo yóbboo extrait de certificat de mariage bi ñu la defaral, wala nga yóbbu sa, nu ñu koy waxatee, am na benn cahier bu ñu lay jox, tur bi laa fàtte, day wane ne yow mi am nga mariage bu légal ci Sénégal. Bu ko defee, ay sëy moom moo ko mbokk geeg yépp, tey day neex, suba mu naqari. Bés bu Yàlla defee tey mu naqari, ñaanuñu ko Yàlla. Boo demee tey jii war a dem yoon ne tey jii damay dem am sama aajo boo xam ne dama ko bëgg a faj ci sama digganteeg sama borom kër, buñ la nee lan mooy firndeel ne yow kii sa borom kër la, nga mën a présenter sa certificat de mariage. Ndax nag mariage dafa nekk loo xam ne dafa tegu ci ay charte. Sëy boobu nga xam ne dañ koy takk ci wàllu yoon, muy mariage civil, dafa am ay régime. Ñaari régime la. Dafa am régime boo xam ne dañ koy wax monogamie, mooy maanaam nga signé ne man, ku góor gi mooy signé ne man benn jabar rek ci laay yem. Ndax li tax ma waxee ko noonu, duñ ne ci moom rek laay yem, mooy kii may àndal tey, Yàlla mën na weddi sëy boobu, ngeen tàqali ko, wala Yàlla weddee ko, kenn ci ñoom génn àddina. Bu loolu amee, ku góor ki buy duggaat ci beneen sëy tamit, régime boobu daf koy topp, benn jabar boobu rek lay mën a am giiru dundam.
Benn jabar bi mu signé woon premièrement.
Moom rek lay Boobu rek, benn rek lay mën a Waaw, moom moo koy topp.
Buy takkaat beneen jabar. Moo koy topp.
Am deuxième régime bi ñuy wax polygamie. Polygamie nag dafa am limité. Bu la neexee nga ne damay signer polygamie sans limite. Bu ko defee, bu dee ci wàllu diine, ci suñu diine alxuraan, l'islam ñeenti jabar la may, nga mën nga am ñeenti jabar. Bu fekkee ne dama ne ku góor ki dafa ne kon damay signer polygamie waaye damay yem rek ci ñaari jabar, ñaari jabar rek lay mën a am giiru dundam. Ñaari régime yooyu moo am. Avantage yi nag yi nga xam ne moo nekk ci certificat de mariage mooy boo signé sa mariage civil, da ngeen di am li ñuy wax livret familial. Livret familial Day protéger sa njaboot, ndax doom ju juddu dañ koy dugal ci livret familial bi. Bu fekkee ne fonctionnaire la, fonctionnaire boobu am na ay avantage ci présenter livret de famille am, présenter certificat de naissance su xale, ndax lu mu ko gën di am, mu am loo xam ne dañ koy yokk ci salaire am. Loolu avantage pécuniaire la. Mais ku jigéen ki dafay aar boppam bu fekkee ne dafa def mariage civil am, ndax li mu di tax muy aar boppam, ndax de jamono day naqari, nga nekk borom kër joo xam ne naka sa dul noonu la, mu xëy na la tey jii may naa la sa baat, yaa fi bàyyi sa bopp, sëy bi tasul. Ndax loolu tubaab daf koy tuddee répudiation. Mais répudiation boobu, culturellement sëy bi tas na, ci suñu diine sëy bi tas na. Da ngay jàpp idda bu dee sëy bi tas na ci suñu wàllu diine. Bu fekkee ne nag léegi jàpp na iddaam, du tere mu dem ca mairie ba nga xam ne fa la déclaré woon mariage am, wut fa benn extrait wu certificat de mariage am, bind requête, bind ci biir requête bi, mbaa mu wut ko ko bindal, ndax léegi bari na ay kuréel yoo xam ne ñu ngi taxawu jigéen ñi. Fu mu fa dem ne leen: man de dama jékki-jékki sama jëkkër may ma sama baat, ma ne woon nag man damay protéger sama bopp. Ndax li tax muy protéger boppam mooy ku jigéen ke bu fekkee ne sa borom kër dana la may naa la sa baat rek nga dem sa yoon, ëllëg ak si biir bu fekkee ne moom caay-caay dugg na ko, mën na dem tribunal ne man sama jabar mi ngi sëy ak keneen te suñu sëy jeexul. Bu ko defee ku jigéen ki dañ koy accuser ne dafa def bigamie, mooy dafa am ñaari jëkkër.
Ci wàllu yoon.
Ci wàllu yoon, waaw. Léegi bu fekkee ne loolu daf ko dal, bu keroogee yoon day tegu ci kawam, ndax dafa doxul li nga xam ne moom la ko yoon may. Répudié nañ la, demal tribunal nga leeral leen ka ne sama borom kër kat daf ma répudié, ma bëggoon nag léegi sëy bi tàqalikoo ci yoon. Nga yóbbaale sa certificat de mariage, boo amee doom ak moom, livret de famille bi nga yóbbaale ko. Bu ko defee yoon àtte, bu àttee teg ay chartam, bu dee daf lay dundal yaag sa njaboot, yoon ne dina la dundale nangam yaag sa njaboot. Bu fekkee ne daf naan daf lay fay dommage et intérêt, ndax nam la répudié xaw na ñaaw, nga laaj ndàmpaay, mën nga ko am. Waaw, xaw yoon mën na la ko may, je veux dire. Yooyu yëpp protection la pour ki nga xam ne moom moo nekk ci buumu sëy, muy def toujours loo xam ne dafa dëppoo ak yoon. Ndax léeg-léeg jigéen ñi dañuy dund ay violence ci seen biir sëy. Dafa am façon violence yoo xam ne dafa nekk ci biir kër yi, muy façon violence yoo xam ne jigéen ñi dañ koy dund. Am na type de violence bu ñuy wax violence économique, mooy maanaam sa borom kër nekk ak yow, wàcce boppam ci joxe dépense, wàcce boppam bu dee da ngeen di fay loyer, wàcce boppam ci dundal ay doomam, wàcce boppam ci faj leen bu ngeen fajoo. Boobu xeetu violence économique la. Am na beneen violence bu ñuy wax violence physique, mooy ki nga xam ne moom dafa farloo dóor, lu ñor ak lu ñorul mu dóor. Doon naa wax bi may tàmbali ci déclaration de mariage, muy mariage bi nga xam ne dañ koy defee ca mairie ba, nga xam ne mooy mariage civil bi. Mariage civil boobu, délai bi maximum 6 mois la. Bu weesoo 6 mois yooyu dafay gën a jafe, ndax li tax muy gën a jafe, dootu leen mën a jóg rek dem ca mairie ba dem def seen déclaration. Dafay am beneen procédure boo xam ne moo gën a gudd te moo gën a jafe tuuti, ndax bala ngeen di mën a ci demati mairie, il faut que ngeen dem ca mairie ba nga xam ne mooy seen mairie gox, ngeen wuti fa këyit bi ñuy wax certificat de non inscription ci registre mariage bi. Bu ko defee, buñ la ko joxee, da ngay jël sa photocopie carte d'identité bopp ak sa photo carte d'identité borom kër ak ñaari témoin yoo xam ne dañuy seede ne mariage bi takk nañ ko ci jàkk ji, wala sax ngeen am mbokk certificat bi nga xam ne moom la ñuy joxe léeg-léeg ci jàkka yi, nga boole wàlle ko ci kayit yooyu ak ñaari seede yi, seen copie carte d'identité, nga dem tribunal. Boo demee tribunal, waa tribunal Dañ lay defal léegi jugement d'autorisation d'inscription, maanaam dañuy àtte ne juge bi autorisé na la pour léegi ñu dugal la ci biir registre de mariage bi. Loolu donc complication la boo xam ne bu fekkoon ne respecté ngeen délai bi, du leen ca fekk. Bu ko defee nag léegi bu la juge bi joxee autorisation d'inscription boobu, ci ngeen di door a nag jël autorisation boobu dem yóbbu ko ca mairie bi. Bu ko defee ñu dugal leen ci registre de mariage. Bu ko defee nag ngeen door a mën a am certificat de mariage. Loolu procédure la boo xam ne sénégalais dafa mën a xaw a sàggan ci côté ay wut këyit, sàggan ci wàllu déclaration. Dañ koy gis sax ci déclaration de naissance yi, ndax da ngay gis ku jur sa doom dem ba mu màgg te doo ko déclarer, nga war a génn nag léegi fu ne nga daw fa pour war ko mën a wutal kayit. Nga gis ko am problème ak borom këram, ñàkkoon a def déclaration de mariage civil bi, mu dem tribunal bëgg ku ko àtte ak borom këram, dañ naan ko lan mooy firndeel sëy bi. Bu ko defee day mujj dawaat dem defiwaat procédure boobu yépp. Bu keroogee bu fekkee ne borom këram dafa dugal caay-caay, day taxaw di ko jox kayitam. Bu ko defee lenn dong moo la mën a dimbali, bu dee ca jàkka lañ ko defee woon, jàkka jooju am registre, wala ca délégué de quartier ba, wala kenn koo xam ne mën na taxaw, wala benn waajur boo xam ne mën na taxaw seede ne sëy bii kat man maa ko ñaani woon wala maa ko fekke woon, pour nga mën a am certificat de mariage boobu tribunal. Te tribunal ñoom duñ la jox certificat de mariage comme ni ma ko waxee, mais dañ lay jox autorisation pour nga dem ca mairie ba ñu dugal la ci biir registre de mariage ba. Pour leeral, bu dee da nga marié 96, gis nga fa ma ko xëcc, ñu toog ba 2002 nga am problème ak sa borom kër. Bu fekkee ne dañ lay da nga dem wuti jugement bi, boo ñëwee ak sa kayitu jugement, kenn du la dugal ci registre 96, dañ lay dugal ci registre 2021. Li tax lépp loo xam ne registre la, mu ci wàllu juddu, di ci wàllu mariage ak di ci wàllu génn àddina, registre yi dañ leen di ubbi le 1er janvier, tëj leen le 31 décembre. Maanaam registre bu si nekk benn at lay dund. Ki juddu le 1er janvier ba ki juddu le 31 décembre ñoo bokk, ñooy nekk ci registre bi. Bu ko weesoo, yow mi juddu woon ci 2021 nga bàyyi ba 2022 wala 2023 nga bëgg a dugg ci registre boobu, da ngay dem tribunal def même procédure bi pour ñu autoriser la. Mais bu ñu lay dugal, yow mën nga dugg le 1er janvier, mais 2023 ngay bokk.
Léegi boobaa si wàllu yoon, dafay mel ni que ne yow 2022 nga nekk, nga am, nga marié devant la loi.
Non, xam nga bi ma lay wax dama ne la dangay wut certificat de non inscription. Maanaam yow yaa ngi marié woon 96, mais duggoo woon ci registre 96. Bu ñu lay defaral certificat de non inscription, day firndeel ne yow kat yaa ngi marié woon 96, mais nekkuloo ci registre yi. Certificat de non inscription la ñu wax. Maanaam luy firndeel na yow ca année 96 boobu ñëwoo woon def procédure d'inscription bi. Bu ko defee nag loolu boo demee tribunal dañuy wax, bu ma ko firndeelee, Salia Seck sëy na ak Mamadou Diouf le 13 octobre 1996. Autorisé naa ko pour ñu dugal ko ci biir registre de mariage bu 2021. Noonu lañ koy leeralee. Maanaam sëy bi amoon na 96, waaye jotu leen woon dem defi formalité yi normal, moo tax juge bi autorisé leen pour ñu dugal leen léegi ci registre 2021, pour léegi ngeen dugg am numéro d'inscription, parce que numéro d'inscription boobu moo ci am solo. Ki juddu le 1er janvier bu njëkkee ci registre bi day nekk numéro 1 wala mu nekk Bu dee dañu tëjoon registre 2021 ci 1993, numéro 1993, bu ñu ubbee janvier, yow yaay nekk 1994 ci registre 2021, ndax da ngay am numéro d'inscription. Léeg-léeg booy dem di wuti kayit sax, bu fekkee dañ naan la, bu fekkee ne amuloo extrait, boo xamee sa numéro registre rek dafay yomb. Noonu la demee ci sëy, noonu la demee ci kayitu juddu. Ma dellu si waat ci violence yi nga xam ne dañ koy dund ci biir sëy. Doon naa wax sànq ne dafa am ñetti type de violence yoo xam ne dafay xew ci biir néegu sëy yi. Muy violence économique bi ma doon leeral sànq, mooy ñàkk dundal bi, ñàkk wodd bi, ñàkk faj bi. Loolu ci xeetu violence économique la bokk. Beneen bi di violence physique, muy ki nga xam ne dafa sàlloo di dóor njabootam, di dóor soxnaam. Loolu violence physique la. Beneen bi di violence morale wala psychologique, muy baat yu ñaaw yi nga xam ne danga koy sëq ak sa borom kër, yow ku jigéen ki wala ku góor ki di la ko def. Ndax léeg-léeg ñaari côté yépp lay nekk, ngeen di dund di waxante lu ñaaw, di defante lu ñaaw, di boddi konte, di wax sa borom kër dem ba xajal ay mbokkam ci wax ju ñaaw ji, ci jëfin ju ñaaw ji, ci comportement ju ñaaw ji. Bu ko defee yow du doon ay dóor yu ñuy gis ci sa yaram, mais dafay nekk ci sa biir bopp, nekk ci sa biir xol, nga koy dund ba mu mën la indil sax ay problème. Loolu la ñuy wax violence morale. Ñetti type yooyu dafay am ci biir sëy yi. Léeg-léeg mu dem ba nga xam ne dootoo ko mën a supporter. Li koy mën a dindi rek mooy nga tàqalikoo ak sa borom kër. Bu keroogee nag, comme ni ma ko waxee, boo demee tey jii tribunal ne man kat dama sama sëy dama ciy dund benn xeetu ma violence bi, ba tax na mënatuma nekk ci biir sëy boobu, dama bëgg sëy bi ñu tas ko. Booy ñëw foog nga firnde ne man maa ngi woon ci buumu sëy. Li koy firndeel mooy certificat de mariage. Loolu moom da ciy am solo. Nag lu am solo loo xam ne tamit mooy li may wax rek, nit ñi dañ koy néewal, muy wàllu wutum kayit. Ndax ku juddu dañ la war a déclarer, ku juddu dañ la war a déclarer. Boo demee ba am atu sëy ba dugg ci sëy, danga war a dem ñu déclarer que ne yow sa dund am na coppeeku, muy maanaam yaa ngi ci buumu sëy. Boo ko defee dalay protéger, danga ciy am ay avantage. Loolu yëpp dafa nekk loo xam ne lu lay jariñ la. Kayit yi nga xam ne moom moo gën a am solo ci dundinu doomu aadama mooy sa kayitu juddu ak sa kayitu sëy. Dafa nekk lu am solo. Nit ñi nag dañ koy néewal, surtout nag yenn borom kër yi dañuy dugg ci sëy, duñu sóoraale ne ñoom seen sëy boobu dañ ko war a dem déclarer ji seen mairie. Jigéen ñi aussi am na benn fànn boo xam ne tamit ñoom ñoo ko war di dox. Mën nañu toog naxante ak seen borom kër yi, du naxante naxante pour am avantage ci ñoom, mais wax leen que ne lii dafa nekk loo xam ne lu yoon daganal la. Yoon daf ne bu fekkee ne da nga dugg ci sëy, danga ko war a déclarer. Boo ko déclaré wu, bu ëllëgee boo ci amee tolof tolof, dara du firndeel na yow yaa ngi ci buumu sëy. May ñaax na kon suñu mbokku kilifa yi, suñu mbokku góor ñi, suñu mbokku jigéen ñi, ñuy farataal di def ay déclaration, ñuy farataal di déclarer xale yi bu ñu juddoo, di farataal aussi di déclarer seen sëy yi bu fekkee ne dañoo dugg ci buumu sëy. Di leen gërëm, di leen sant.